You get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little OCD. The people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, 'cause nobody's perfect. Need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working. 'Cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close, always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows? You don't, I don't.
Salaamaaleykum. Tey nag dañoo ñëwoon fii seet si ñaari jeune talent yi dëkk fii Kër Massar, cité gendarmerie. Ñu bàyyi leen ñu présenté wu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la jaajëfal bu baax, kontaan ci li nga teew fii. Maa ngi tudd Queen Baby Blue, waa dëkk Kër Massar, cité gendarmerie.
Yeah, man la Sawzi, ñoo ngi dëkk fii nii Kër Massar, cité gendarmerie, di rafetlu seen teewaay fii quoi. Yeah.
That's all you got, take it right now.
Bébé, mën nañ xam sa tur bi nan la ñëwee?
Queen Baby Blue.
Signification bi.
Waaw, Queen Baby Blue yomb na, comme ni ñu koy déggee rek, reine baby bleu. Maanaam man dama jàppee ni sama bopp comme reine, moo tax ma jël ni Queen. Baby mooy bébé, parce que moom lañ may woowee daal suñu waa kër yi tout. Léegi bleu bi mooy sama couleur bleu.
Waaw, mais dégg naa la sa biir wax, nee nga bébé lañ lay woowee.
Waaw, bébé moom, parce que maay caat suñu kër, loolu la.
Ah, d'accord.
Bah oui.
Léegi yow nag, yow?
Yeah, man Sawzi bi lu ko gën a indi mooy man Junior, Junior laa tudd quoi.
Ah, d'accord.
Ma sant Saw. Léegi ma jël ñaari kii, tur bi ak sant bi. Ma dëbb ko quoi.
Waaw.
Def Saw, def Z. Moo indi Saw Z bi quoi.
Moo indi Saw Z.
Waaw, yeah.
That's all you got, take it right now.
Bébé, mën nga ñu wax tuuti li nga xamante ni moo la dugal ci musique?
Waaw, parce que dama bëgg di woy, affaire yooyu noonu dafa doon passion ci man. Man di toog di woyantu nii, wala may def dara, genre may raxas wala may togg, genre yooyu yëpp damay woyantu. Maanaam mën naa ne passion la ci man, musique bi, waaw.
Ok, mais yow depuis kañ yaa ngi ci musique bi boobu ba léegi?
Depuis 2018 laa commencé di def ay single ak yooyu noonu daal, di dem, commencé dem studio, jaabante ne ci kër gi di enregistrer, di yóbbu affaire yi.
Mais yow, li nga xamante ni mooy musique, en tant que jigéen, amoo doo ci am benn difficulté ko, parce que yaa ngi ci kër gi, bëgg a jàngi et tout, loolu yëpp yaa ngi koy boole, noo koy dundee?
Waaw, dara, dama koy jéem a kii rek. Waa, ndax fii dara yomb fii, nekk jigéen tamit bëgg di jàng, bëgg def musique bi tamit du kii, maanaam yombul daal.
Mais yow moment bi yaa ngi jàng quand même?
Waaw, maa ngi jàng, maa ngi defaale musique en même temps.
Yaa ngi ban classe?
Maa ngi seconde.
Amul dara loo xamante ni mu ngi la ciy yàqal comme sa njàng mi en plus? Parce que tamit souvent damay gis ne li nga xamante ni mooy musique ak jàng, pour man mënuñu ko boole. Léegi yow noo koy dundee comme loolu?
Waaw, maanaam man jàng bi moom laa teg ci kaw. Malgré que ni bëgg naa musique bi. Waaw, léegi ñoom ñaar dama leen di accumuler rek, mais bële moo nekk ci kaw.
Njàng.
Maanaam moom musique moom yàqalu ma lu bari daal ci affaire bi jàng.
Ci jàng bi.
Waaw.
Ok.
That's all you got, take it right now.
Queen.
Yeah.
Sawzi.
Sawzi.
Man moom, comme la ko sama sister bi waxee rek, xam nga musique moom passion lañ ci doon demee quoi. Mu dem ba gën a ba nekk benn amour boo xamante ne nii da nga si dem ba si bëgg a génn sax, mais day xaw a metti quoi, day xaw a diis. Te donte commencement bi jëluñu ko woon au sérieux, dañ doon foo bind suñuy sound nii, dem studio enregistré ko pour après ñëw partager ko entre sama gars yi, xam nga loolu la woon quoi. Mais après dafa dem ba si biir ëpp ñu doole, xam nga ñuy toog di bind ay sound, di dem studio, nekk ci amour la quoi pour man, xam nga.
Mais bëgg nañ xam aussi ndax yéen ñaar yéenay ànd di way wala ku ne dafa dem paaram?
Non, nekkul man ak moom ñoo.
Loo leen bokk, loolu leeral ko.
Yeah.
Ak yéen ñaar lan ngeen bokk? Parce que da ngeen xaw a niroo quand même.
Sama rakk la, sama sister la, ñoo bokk ndey ak baay quoi, ñoo bokk ndey ak baay, maa nàmp jox ko, moo topp si man quoi.
That's all you got, take it right now.
Waaw Junior, sànq dégg naa la ci sa biir wax nga ne Junior nga tudd. Junior boobu tur la wala lan mooy Junior?
Non, Junior du tur sax, xam nga Junior surnom la quoi. Junior boo xoolee moom mooy petit, mooy le plus petit quoi, moom la ñuy woowee Junior. Mais tudduma Junior, sama yaay moom ma tuddee Junior quoi, comprendre nga. Mais sama tur dëgg-dëgg Badara la quoi, Badara.
Badara laa tudd, sant Saw.
That's all you got. Take it right now.
Mënoon nañoo xam aussi li nga xamante ni moo di musique. Depuis kañ yaa yéen a ngi ci?
Te musique bi man moom, boo xoolee daaw 2020, daaw laay soog a def sama premier single quoi, Boy Ghetto. Xam nga waaw, boobu daal moo nekk sama premier sound boo xamante ne maa ko dóor man kese solo quoi.
Léegi yow sa li nga xamante ni mooy say single, ndax mu ngi circuler wala?
Non, benn single laa defoon. Single boobu nag defuma ko woon pour mu daw si réseaux sociaux yi wala mu tas ba ñëpp xam ko. Dama ko defoon juste rek pour am par amour quoi, génne ko pour après man kese mun naa toog sax man kese, man di ko déglu man kese, man loolu daf may neex. Waaw, nekkul woon dama ko bëggoon jël pour mu siiw si dëkk bi, pour ñu xam ma, pour ma am buzz. Non, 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 dama ko defoon uniquement pour rek par amour quoi, yaa ma gën a xam.
Li nga xamante ni moo di musique, amul lenn loo xamante ni mu ngi la si yàqal ak sa li ngay def? Par exemple yow, ban métier ngay def?
Non, man defuma métier, du ma liggéey, damay jàng quoi, élève la.
Élève nga.
Yeah.
Ok.
Élève la quoi.
Léegi yow musique bi amul dara lu mu la mën a yàqal ak sa jàng bi?
Musique bi non, je ne pense pas, parce que musique bi yàqalu mënu ma yàqal dara sama jàng quoi, parce que su ma waree jàng damay jàng, su ma waree jàng damay tëju jàng, su ma waree bind son mun naa ko def, mais day fekk ma def lépp lu ma war a def ba pare. Bu dee jàng moom dañ koy teg si yoon, jàng ba pare, am ay notes yu baax, devoir yi génn, composition yi ñu am ay notes yu baax, après bu ñuy musique ñu musique quoi.
That's all you got. Take it right now.
Seen parents yi lan lañ siy jàngat?
Waaw, suñu parents yi moom, surtout sama yaay moom affaire bi moom nekkul da koy ñaawlu quoi, xam nga moom, parce que daf ñu ci encouragé. Xam nga bu ñu waree bind son ba mu pare sax, moom mooy yëkki xaalisam jox ñu pour ñu dem studio dem enregistrer son bi. Kon xam nga ne kooku noonu moom terewuñu musique bi quoi. Bu dee sama côté papa moom ay affaire musique moom loolu kiiwu ko quoi, moom du déglu sax musique. Def naa sama son bi ba léegi nii déglu ko sax, xamul ni sax man ndax man def naa son wala defuma son. Xam nga moom yooyu yëpp moom mooy loolu. Mais sama mère moom daf ñuy encouragé quoi, surtout sax sama sister bi nii, xam nga.
Mais est-ce que mënoon naa xam, est-ce que mënoon nañ xam aussi ndax yi ñaar yéenay ànd di def solo bi wala ku ne dafay dem?
Non, nekkul man ak moom ñoo bokk groupe di def musique quoi. Moom bu waree def musique am à part day def musique am, moom yemul si ay afro bi nii rek, moom day mbalax, day laal fépp. Te xam nga rappeur moom du mbalax. Kon maak moom mënuñu bokk crew quoi. Moom carrière am lay def, man tam ma ne sama yoon. Mais def nañ benn sound maak moom quoi.
Am ah, yéen ñaar ànd ngeen benn sound. Léegi yow kii, yow li nga xamante ni moo di musique bi, kon yow yemoo kase ci hip hop bi wala solo bi, wala yow da nga ci am leneen loo ciy boole?
Waaw, man moom maa ngi fépp daal ci musique, man loolu laay wax.
Est-ce que mënoon naa xam yow ñaata son nga def? Même pareil que toi, maa ngi ñëw.
Def na trois single, am na trois sons.
Yow?
Waaw, man benn rek, maa ngi la koy wax sànq, ah, benn son laa def. Muy Boy Ghetto bi quoi.
Muy Boy Ghetto.
Boy Ghetto bi, waaw.
Ok. Junior, mën nga ñu wax kan moo la inspiré?
Rap bi quoi. Yee, man ki ma inspiré pour may rap di bind texte, mun naa ne Karbala la quoi, Karbala Jaameru quoi, Karbala.
Karbala.
Waaw.
Moom mooy ban tur?
Moom rappeur la.
Ah.
Fi la nekk Grand Yoff.
Ok.
Moom daf may faj quoi, moo tax man sama fans la man, moo tax yaa ma gën a nëw, day dajji sama bopp bi quoi.
Ok.
Yeah.
Mais mënoon nga ñu si may tuuti ci single yi aussi.
Sama single Boy Ghetto bi, waaw. Yeah, boo fi dëkkul yow mun noo siib, boo fi dëkkul doo komp nigga go ship. Boo dee tapet dugg fii dañ lay jaay prek. Man ak sama gang real fake, du ñu mës a frek. Ragal du jéggi raay, ku jéggi mooy sa fine raay. Bu ñu naree dee si àll nañu gaynde rey. Ñeewuñu benn boy town, du ñu jaay tar. Boy ghetto from Kinpi banlieue zar. Nekk ndaw doon booy taxam lu ñu war. Boo fi jàngulee école yaa ngi dóori waar. Yëmbal buun Malika ba Kër Massar, jàpp jàmm gën ba Fass Mbaaw bu kenn toog di xaar. Amul lu ñu deful suñu temps booy. Fooy bëre toppandoo Tyson ak Ba booy. Kon ni ko yaa ko tey du ñu sadal, dañoo def tàng. Boo dee jaay ñàng am nañ ama ak booy ñàng.
Waaw, loolu jaar na di. Bébé, yow nag mën nga ñu may tuuti si sa trois single yi nga xamante ni def nga ko, ko defee ñi seetaan ñu mën a xam.
That's all you got. Take it right now.
Jege ma, jege ma, bul off baby, kaay tuuneel ñu jàkkaarloo, suñu ñaari bëti daje buñ di réeroo. Bul déglu waxi noon yi, def naa la sama xol baby honey, dund ak yow abadan, ñuy fooka fre baby retaan.
Mais est-ce que aussi tamit yéen a ngi am ay Relation wala ay opportunité di gis ñi nga xamante ni ñooy rappeurs yi nga xam ne ñoo leen supérieur, est-ce que yéen a ngi am opportunité bi di gisante ak ñoom?
Yeah, rapport yi mag yi, non, ñun moom ba léegi pour xanaa fu ñuy enregistré ne Jéggi Raay studio.
Studio.
Xanaa des fois ñu dem fa mbëkkanteeg artistes yu mag yi. Ñuy enregistré comme ñun, comme ñoom ay El Jazz. Des fois dañuy mbëkkante foofu noonu, moom tam muy enregistré. Xam nga, ñu leen di gis ay Aro, ñu leen fay fekk ay KMT, mooy rappeur Jéggi Raay rek.
Da ngeen di mbëkkante ak ñoom?
Dañuy mbëkkante ak ñoom.
Mais amul lenn loo xamante ni yéen a mën ngeen ko wax nii entre.
Non, dañuy mbëkkante ak ñoom nii rek, ñu leen di gis. Xam nga, di bëgg a egg ñoom tamit fu ñu yegg quoi. Loolu la quoi. Mais sekkuñu ay relation wala ñu xamante noonu, mbëkkante studio rek, parce que studio bi tam dafa yaatu quoi. Ñu fay ñëw di enregistré dañoo bëri. Xam nga, léegi ñoom tamit loolu tax ñu fay mbëkkante quoi.
That's all you got. Take it right now.
En tant que porte de voix, nan nga gisee xew-xew bi?
Waaw, xew li ma ko gisee, maanaam pour man Macky Sall, comme que moom mooy président bi, moo ñu jiite, bu demee ba dëkk bi tàng bay tàkk, bay dem ba am ay moor, xam nga, comme moom mooy suñu njiit, defe naa ni moom moo waroon jël ay responsabilités am, génn wax ak askan bi, gars yi seen xel mën a dal, mën a wàcc quoi. Moo gën muy dem di làqatu ci ginnaaw ministre de l'intérieur, kooku di génn di wax, di def ay hors sujet yoo xamante ni askan wi vraiment xaaruñu woon loolu ci moom quoi. Ñun ñoo ngi doon xaar benn Macky Sall génn, vu que instant bii nii askanam mi ngi ci en danger, moor yi bëri na, dëkk baa ngi tàkk, Auchan yaa ngi yàqu, xam nga, te moom mooy président, mooy suñu njiit laa. Defe naa ne moom Macky Sall moom waroon ñëw wax ak askan bi ndax gars yi mën a dal quoi. Parce que defe naa président bu demee ba wax, booy dinañ mën a delloo si waat seen xel. Mais booy bu ñu gisul ni président bi génn na wax rek, dañuy gën a def, dañuy gën a def. Te vu lii, man dama jàpp ni ñàkk respecté Sénégalais yi la quoi. Sa dëkk di tàkk, nga nekk njiitum réew, nga ne yow mënoo sax génn wax benn 5 minutes pour gars yi déglu la. Defe naa ne loolu ñàkk respecté sa askan la quoi, man sama gis-gis.
Boo doon wax Sonko, lan nga koy wax?
Waaw, Sonko li ma koy wax mooy maanaam mu kii rek, mu gëm Yàlla quoi, gëm Yàlla, xam ne fee mu nekk nee ne tey jii lépp suñu borom la quoi, du Macky Sall, lépp suñu borom la. Boo waree génn rek dina génn. Waaw, man Sonko, man wóolu naa ko wóolute boo xamante ni xam naa ni li ko gars yi waxal nii yëpp, xam naa ni du moom quoi, xam naa ni du moom. Sonko ku responsable la, xam na ay jabaram, kon soxlawul dem di def yeneen affaire yoo xamante ni mooy loolu quoi. Et puis dafa ñaaw sax quoi, Sonko responsable bu toll ni moom, am ay doom, doon papa, doon quelqu'un fii si dëkk bi, nga koy takkal ay viol si ay jigéen yoo xamante ne ay inconnus ñoo xamante ne xamuñu sax fu ñu jógee. Defe naa loolu dafa ñaaw quoi si réew mi. En tant que président de la république, muy ànd ak ku yooyu noonu di comploter doomu jàmbur, doomu sénégalais comme moom, defe naa ne loolu ñaaw na quoi. Ñu ngi koy ñaawlu ñun bu baax a baax a baax. Macky Sall moom foofu moom mooy loolu quoi.
Aussi boo doon wax ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi, en tant que jeune, lan ngay conseiller jeunes yi ñuy yàq?
Waaw, jeunes yi, man lu ma leen wax, maanaam ñi di manifesté wu, nga xamante ni manifestation rek moo leen tax a jug, ñoom ñu ngi koy def, ñu ngi koy teg si yoon. Mais dafa am ay boo yoo xamante ni dañ jug pour sàcc rek. Am ñoo xamante ni sàcc rek moo leen si intéressé. Juguñu pour xeexal Sonko wala pour génnee Macky Sall palais bi, non, dañoo jug pour di joobaale, xam nga, di sàcc, di dajji, di profité si affaire bi quoi. Man loolu dama koy ñaawlu, bëgguma gars yi di si profité quoi. Nañ marché, nañ sànni, nañ def lépp sans autant ñu si boole ay sàcc, affaire demee noonu mun na seen quoi.
That's all you got. Take it right now.
Mot de la fin lan la woon?
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, kontaan ci li nga teew fii tey, kontaan naa lool. Ok, di leen remercier bu baax. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax, sama papa ak waa Kër Massar yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Pikine, waa Wakaam, waa di leen jaajëfal ñëpp, merci.
Ok, merci. Sa dernier mot.
Nice, di kontaan si li ngeen fi teew. Ah, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, vraiment li moom lu nice la. Waaw, kontaan nañ si trop. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di bëggee site bi. Yàlla na ko Yàlla, waaw, Yàlla na Yàlla yëggi ko ba si kaw quoi. Waaw.
MDB.
MDB Pro quoi, xam nga, di bëggee site bi MDB Pro.
Ok.
Nice job bi, nice na. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee suñu mag yi nekk si kër gi fii, ñoom ñoo ñu xam nga gën a kii sax, yaa ma gën sama mag bi Ibu Mabel, sama papa, sama yaay, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, kontaan rek, nice, yeah.
Ok, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Merci beaucoup, kontaan nañ si yéen.
Jege ma, jege ma, bul off baby, kaay tournel ñu jàkkaarloo, suñu ñaari bëti daje buñ di réeroo. Bul déglu waxi noon yi, def naa la sama xol baby honey.
Ak yow abadan ñuy fo kafre baby reetaan.
Boo fi dëkkul yow munoo sip, boo fi dëkkul doo komp nigga go ship. Boo dee tapet dugg fii dañ lay jaay prek. Man ak sama gang real fake, duñu mës a frek. Ragal du jéggi raay, ku jéggi mooy sa fine raay. Bu ñu naree dee si àll nañu gaynde ray. Ñëwuñu benn boy town duñu jaay taar. Boy ghetto from Kinpi banlieue zar. Nekk ndaw doon booy te xam lu ñu war. Boo fi jàngulee école yaa ngi dóori waar. Yëmbal buun Malika ba Kër Massar, jàpp jàmm gën ba Fass Mbaaw, bu kenn toog di xaar. Amul lu ñu deful suñu temps booy. Fooy bëri toppandoo Tyson ak ba booy. Kon nigga yaa ko tey duñu seddal, dañoo def tàng. Boo dee jaay ñàng am nañ ama ak booy ñàng, yeah.
That's all you got, take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down. No, I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little OCD. The people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, 'cause nobody's perfect. Need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working. 'Cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close, always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows? You don't, I